Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Dans les collèges et lycées du CEM dans les années 90. D'accord. Le club EVF est un espace d'information et de sensibilisation sur les problèmes de population, un espace au service des jeunes adolescents et adolescentes. Aider les adolescents et adolescentes à grandir en harmonie, en les préparant à mieux faire face aux problèmes de société. Favoriser l'accès des adolescents et adolescentes à une information juste et de qualité pour prise de décision responsable sur les questions de société, éducation, santé, de la reproduction, environnement, mondialisation. Sensibiliser les ados sur les thèmes tels que la violence en milieu scolaire, sur la puberté, sur l'hygiène menstruelle, la violence faite aux femmes adolescentes, l'adolescence. Nous demandons à tous les élèves de venir rejoindre et intégrer le club EVF. Le club EVF appartient à tout le monde. Le club remercie tous les professeurs, relais techniques, PTR, les LEA, élèves leaders, animateurs, l'administration qui nous facilite les activités, le club d'anglais et ses membres et son coordonnateur, M. Koné, qui ont accepté de travailler et de collaborer avec nous. Merci de votre aimable attention. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Club bi mooy club EVF. Club bi nag dafa fee nekk pour sensibiliser élèves yi, di jàppale élèves yi pour li ñuy dund, genre violence ak seen santé ak si environnement bi. Merci.
Comment vous allez?
Fama, xanaa gisoo prof bi doo jug.
Bon, de toute façon, aujourd'hui, je vais donner la réclamation des notes de français. Bon, vous pouvez s'asseoir. Bon, j'ai constaté que les notes ont beaucoup chuté pour cette fois-ci. Maintenant, la meilleure note, c'est Noumbé, qui a eu 17 sur 20. Beaucoup d'applaudissements sur sa note français. Pour Dababa, qui a eu 15 sur 20. Très bien. Et ensuite, Fama Sow, qui a 6 sur 20. Mais Fama, yow, dama seetlu fan yii da nga noppi, da nga yaru, mel na ku jaaxle. C'est quoi lu ko waral?
Du dara, c'était juste que fan yii École bi moo ma xaw a perturbé loo ak deuxième semestre bi waaj ñëw.
Micro. Ah, lu war dara.
Non, c'est rien.
Ah, kon baax na, mën ngaa dem toog. Atia, maintenant vous pouvez disposer parce que j'ai une réunion, donc mën ngeen a jóg dem. Eh Noumbé, bien. Mais yow sa xarit bii nii damaa gis dafay noppi, yaru te melutoon noonu, dafa aayoon te temps yi ay siis lay am ak notes yu bon. Lu ko waral?
Ah monsieur, ñun de li la si jaaxal moo ñu si jaaxal. Ñun ñii di xaritam sax dañ koy laaj te duñu nangoo expliquer. Certes que am na lu ko traumatisé, mais nanguwuñu expliquer ba tey. Mais comme que wàcc nañ, xaaral ñu jëm koo gunge seen kër, jéem a wax ak moom rek.
Waaw, kon baax na. De toute façon mën ngeen ñibbi, dama am une réunion bu may def.
Ok, merci.
Bon, dama am benn réunion bu may def quoi. Maintenant sax sama classe bi seconde S dafa am benn élève ma Fama Sow. Elle était très brillante, mais maintenant ma seetlu ne li muy am baaxul, ba pare dafa mel ni ku jaaxle. Am na daal lu mu perte moom, loolu jaaxal ma trop nag. Ma ñëwoon fii nag boobu bëgg mën benn convocation ma jox ko ko.
Fama Sow.
Waaw, Fama Sow, waaw.
L'élève qui était très Ah non, loolu moom dañ ciy def ndax école da cee war a def ay wareefam.
Waaw, moom ma de. Si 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 aja.
D'accord, léegi dama lay bindal convocation, nga joxal ma ko ay parents wam.
Waaw kay.
Su ko defee mu ñëw wuy si, ñu xool lu ko waral.
Waaw.
Am.
Mais Ndumbe, prof lu la doon doyee sax?
Prof bi de daf maa woo di ma wax que ni Fama Sow daal temps yi moom concentré wul classe, moom dafay toog di absenté, yooyu yëpp daal mu constaté ko, mu woo ma. Léegi nag nañ jéem a laaj Fama ba xam moom lan moo ko dal. Fama, lan moo la dal?
Du dara, après naa leen expliquer incha Allah. Sama maa war a ñibbi, sama yaay dama Oui.
Eh Femme. Bien. Xoolal convocation bi nii, principal moo la ko bindal, convocation des parents. Soo yeggee na nga ko jox sa papa, dégg nga li ma la wax? Aja, waaw góor, di nga dem ñibbi gaaw.
Yéen li ma leen wax, bàyyi leen ba suba incha Allah, dinaa leen expliquer. Sama yaay dafa yàggal.
Fii laa koy toog day. Ah, man de Fama Sow moom guddee na, maa ngi war a dem sa natt yaa Fama Njaay ba te ba léegi wàccagul. Ah, man de xale bi jaaxal na ma man.
Salaamaaleykum yaay.
Maaleykum salaam. Waa Fama neex yaayam. Ah, yow moom foo nekkoon ba léegi?
Dama guddee wàcc.
Ah.
Dañoo am examen yu
Yow sànq ba tey maa lay xaar, bëgg a dem sa natt yaa Fama Njaay ba nga nekk si àll bi di taxawaaru rek. Ah, man maa ngi guddee sax. Sa baay de foofu la toogoon.
Lii de convocation la, école bi ñoo ko jox pour que suba mu wuyu si.
Convocation wu lan? Ma ni nga wallaxu nga dem jox ko sa baay. Man sa natt balaa jëm, damay guddee, te boo paree danga ma defaral néeg bi nag, maa ngay dem.
Salaam papa.
Waaw Fama.
Yaay.
Yaa ngi si jàmm ça va?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Taxaw.
Li lan la? Li lan la?
Convocation la, kii moo la
Convocation jàmm.
Papa, waa école la, principal moo la ko
Ah, principal. Heure la?
Suba bu xëyee 10 heures.
Ah, 10 heures. Sa yaay?
Sama yaay ne dafa dem natt xaw ma nee na.
Jotale ma satala googu ma jàpp teel.
Maa ngi àgg si biir, damay.
Waaw, jox ma satala.
Waa papa, yow li xanaa jàpp
Ah, gisoo li may def du damay jàpp. Waxal ba utoo ko beneen tur bu du jàpp rek. Ah, damay waaru si xale yi sax.
Papa, yow
Serigne Sall.
Yow papa, munoo bàyyi li ngay def yow.
Waaye lii li ma ko def bëriwul, 16 bi dong ma bàyyi, loolu daa bëri. Loolu bëriwul, ah.
Yow sama yaay saa su génnee nga yéeg sama kaw di ma sàkku.
Déedéet, loolu Waaye Benn yoon bii rek bëriwul nag ah.
Mënatuma concentré wu. Lii sama papa bu dundoon lii yëpp du ko seetaan.
Waaye baal yooyu ngay wax. Ah eh Fama, kaay Fama, eh kaay laa wax. Li am fii xoola bu ñu demee ba nga sa seen princesse baal boo ko waxee naa la gas suul la fi nga xam xamama sax. Jëlal ko.
Salaamaaleykum papa.
Waaw.
Naka suba si?
Sant bu baax kay.
Sama yaay daa génn.
Ah, sa yaay génn.
Waa 10 heures jot na, tey lañ waroon a dem fële.
Ah, affaire ba ma joxoon.
Waaw.
Aja nan dem. Salaamaaleykum. Kii la. Waaw.
Bonjour Fama.
Ça va soxna si?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Papa la.
Ah, kii mooy sa papa?
Waaw, may baayam man la.
Ah, ok.
Mu ne yaa ne woolu woon.
Waaw, maa leen.
Convocation bi yaa ñu ko joxoon.
Waaw, maa ko joxoon.
Ah.
As xaaral, profam de moom moo wax dafa am lu mu ko sotti si moom, xaaral ma woo ko mu ñëw.
Ah waaw, woo ko.
Allô, monsieur Dieye, viens dans mon bureau s'il vous plaît.
Aja bismillah.
Bonjour madame la principale.
Bonjour monsieur Dieye.
Ah, dafa mel ne danga ma woowoon sànq.
Waaw, maa la wóolu parce que Fama Sow mi nga doon wax ni que dafa am ay attitude yu bees. Moo tax ma woo la fii. Donc
Parent wala?
Waaw, man maay baay, maay baay.
Donc kii nii sama élève la.
Waaw.
Elle était très bien dans la classe, dana am.
Lan mooy très bien? Doo ma dimbali, xam nga njàng mi soriwul. Très bien, dimbali ma si, xam nga rek mooy loolu.
Maanaam moom élève bu aay la woon. Dana am lu baax. Waaw kay, léegi nag fan yii nii.
Waaw.
Note yi bon lay am.
Ah.
Lu mu am moom dara baaxu si. Yaa ngi dégg?
Temps yi daa am ay xarit yu bees yu muy àndal. Da leen topp di taxawaal ba ay minuit.
Waaw.
Xam nga loolu baax na.
Du yoon, du yoon. Xale yi léegi dañ maa jaaxal. Gis nga yow, xool ma fii. Bis nga bi nga neem seen kër nga jàng, dina sa papa dina la rey. Da ngay jàng, boo àggee seen kër nga continuer, nga góorgóorlu.
Bàyyi ko.
Di dee ku am jom. Ni nga ñàkkee jom.
Xam na ma.
Nekk jigéen a pare di taxawaalu. Ñàkk fayda bëgg a dee.
Bàyyi ko ak man ban àgg kër ga.
Ñàkk fayda lañ def ñii. Ñàkk jom cim.
Soxna si, ñëw ñëw.
Monsieur Dieye. Mais monsieur Dieye, li ma remarqué, remarqué nga ko, ah?
Remarqué ko.
Gisoo paa bi ni mu xaw a violent bi, en plus xale bu jigéen bi mu ngi koy xeelu rek.
Waaw, loolu am na, mais ah, dara, jigéen ñi dañoo kii de, dañoo doy waar lool, dañoo doy waar, jigéen ñi dañoo doy waar. Dañoo jaarut yoon, dañuy bëgg góor bu mu ëpp. Caaxaan, fo, tappale, dañ koo mën.
Xam nga nu ñuy def? Baal ma woo Fama sama bureau, comme que man jigéen la, moom jigéen la.
Fama nga yow?
Dina ma expliquer.
Ah, woo ko, man de gisuma ci dara, dëgg fa Yàlla am.
Fama.
Oui.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na, waaw.
Mais Fama, yow, qu'est-ce qui ne va pas?
Non, du dara.
Si, man xool naa ñi nga doon def ak sa papa, lan moo xew? Da nga am ay problème familial?
Déedéet, su ma sañoon daal ñu bàyyi noonu.
Non, Fama, xoolal, man duma seen principal kese, sa yaay laa, sa mag laa, mën nga waxtaan ak man.
Dama sonn, mënatuma concentré wu classe, sama jàng baa ngi bëgg a yàqu ak sama papa jille bi si kër gi. Saa sama yaay bu génnee day nekk sama kaw di ma sàkku.
Sàkku? Oh! Looy loolu de moom.
Te mënuma ko wax sama yaay ne daf maa menacé, ne su ma ko waxee dañuy génne kër gi wala mu rey ma.
Non, loolu moom école da ciy jël matuwaay yim ci war a jël léegi, léegi, léegi nii. Léegi da ngay ñëw ñu dem ci commissariat ba ñu porter plainte. Lii moom dafa ëpp.
Su ma ko amoon mu gënal ma.
Nañ dem, nañ dem, jugal. Bonjour, monsieur Thiam.
Bonjour, principal.
Maa def?
Mademoiselle, ça va, yaa ngi si jàmm? Marika.
Monsieur Thiam, kii de sama benn élève bu brillante la woon. Léegi nag ay notam dafa commencé di wàcceeku, ñu def remarque bi, mu ne moom kat problème yi muy traversé mooy papaam da koy violé.
Comment?
Ah, loolu la dem, monsieur.
Bay jëlem.
Waaw.
Asseyez-vous, asseyez-vous. Asseyez-vous. Nettali ci làmmiñu borom la da dàkkee. Damaa bëgg li kii waxoon fii léegi nii nga répétel ma ko léegi nii ma xool.
Waaw, loolu kese la, amul luñ ciy teggi. Sama papa jille la, sama yaay, sama papa dafa génn àddina. Léegi moom moo fi nekk. Sama yaay saa su génnee day nekk sama kaw di ma sàkku.
Comment? Mais paa bi pervers la, ah.
Parce que daf may menacé.
Chaque jour rek ni la ko jàppee moom. Di fitig guddeeg bëccëg. Paa bi moom tey jii lay mujjee fit. Naaj jël sama masuwaay léegi nii. Léegi nii sax.
Waa commissaire Thiam, su ma sañoon nga dimbali ma ci cas bi léegi léegi, nga lijjantil ma ko.
Léegi nii kay, léegi nii.
D'accord, man teg naa ko sa loxo.
D'accord, d'accord.
Merci, commissaire Thiam.
D'accord. Dalal sa xel, ah. Dinaa ko lijjanti léegi nii.
Ok, Fama.
Sergent!
Chef.
Naa lu ma jot fii léegi nii. Principal bi nekk Mbacké 3 moo ñëw daane ma dafa am benn élève boo xam ni papaam da koy fitti mbax guddeeg bëccëg, te xam naa loolu du yoon, war nañ cee jël matuwaay léegi nii.
À vos ordres.
Dem nga jëlil ma ko gaaw, na nga jëlil ma.
Ah, man de Faama jaaxal na ma nekk si àll ba heure bi, heure añ jot na bu yàgg. Baax na ba mu ñëw ba fekk ma fii rek, nga xam ne maa ngi moom.
Salaamaaleykum papa.
Yow, foo jëm? Yow jaaral fa nga nekkoon. Gisoo ne añ jot na, ama nga yekk añ bi. Waaw, maa ngi xaar ba nekkal si àll ba heure bi. Aca.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yéen la moo tax ngeen baadoola? Ana taalibe gi agsi ba si biir waañ. Sarax ba jàll na waayam.
Yaay Pa Doucouré?
Waaw, man la, maa ngi nii. Ba jàmm la?
C'est la police.
Lan liis?
Vous êtes en état
Def ma dara, doo ma yóbbu de. Sëñ bi taxawal. Def ma loo ma yóbboo police. Sëñ bi déedéet, du ma ko nangu, déedéet, déedéet, déedéet.
Salaamaaleykum. Ay man naaje naa di. Waaye lu xew sama kër gi?
Mère, yow foo demoon ba heure bi yow?
Ah, man damaa demoon natt.
Sa jëkkër dañ kaa arrêté.
Arrêté? Wuy yaay, lu mu def? Ah, sama jëkkër deful dara. Sama jëkkër deful dara laa la wax, deful dara.
Eh.
Mani deful dara laa la wax.
Sa jëkkër lu mu def, da ñuy fekk police. Dégg nga? Ok.
Mani sama jëkkër deful dara. Waa Faama, Faama, sa baay lu mu def ba ñu yóbbu ko? Mani nga bàyyi sa jooy yi te wax ak man laa la wax, lan moo xew? Waa fekk ma police. Salaamaaleykum. Wuy sëñ bi, gaawee ma.
Eh, nekkoo sa kër bari ñëw fi di def lu la neex laa wax.
Ah, mani sama jëkkër la ñu yóbbu.
Laa wax.
Ah, waa déglu naa la. Wuy, ay waay, gaawee ma man.
Yow yaay Pa Doucouré?
Waaw, man la, waaw.
Est-ce que xam nga li leen di fii?
Ah, xamu ko moom.
Ma dara.
Eh.
Xamu ko ndax jàkka ja kër ga doomu nag la xam.
Waaw, waaw.
Ah, xamu ko di. Xamu ko.
Jàkk ja rek.
Yow benn yoon laa lay laajaat. Na xam nga li leen di fii?
Waaye sëñ bi xawma ko.
Waaye yow.
Ah, yow mii bul ko door, def ko naan kii kilifa la.
Sëñ bi def ma dara, def ma dara.
Sa jabar.
Yow Faama, yow bàyyi sa jooy yi.
Sa jëkkër ji day jàpp sa doom ji, heure boo demee mu koy fit guddi bëccëg.
Wuy Du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Man du dëgg.
Du dëgg, sama jëkkër du def loolu, du dëgg.
Man du dëgg.
Du dëgg. Yow waxal, nijaay waxal, du dëgg. Faama, Faama, li mu wax dëgg la, Faama.
Yow yaay, lijjanti woo ma, dangay war suba ba ngoon di dox rek.
Ay Faama, bul wax loolu. Ay doomu kasara matt gi, yow yaa bon, yaa judd si gileem nàmp si mbaam. Yow amoo lenn looy def lu dul naan dangay tëddee kii.
Eh, c'est ça, wul ma kii ci biir. Yéen nag.
Ay Faama, baal ma àq. Faama, baal ma, toppatoowuma la, xaw ma lu la neex ak lu la naqari, topp natt yi rek di parang parangi. Ay waay, baay bi baal ma àq waay.
Parang parang. Yow kaay ma wax la li ngay wax. Yéen da ngeen di topp natt yi di dem, faale woo leen seen doom yi, ba seen jëkkër yi pervers yi di topp seen doom yi di leen tëddee guddeeg bëccëg, ngeen nekk fii di ñu sonal naan ay damay topp natt bi boobu réy bi. Kaa ma xamal la ñaar nag, natt yi bay boo nga ba ko falaa ma yow kii bu mu ñëwatee yéen ñaar laay boo duggoo ci girib bi.
Ah, man kay sama gàcce tey gi Yàlla bu ma ko am yow man xiyaam lii kay moom dootuma dal ci kaw suuf.
Yaa sa gàcce gi, yaa sa gàcce gi ba safara.
Je vais faire un petit discours pour faire hommage aux enseignants. À tout enseignant, félicitations. À ces gens dont leur passion demeure, enseignants par vocation et de guide toute une nation vers la lumière. Car sans eux, ce serait la déception et la vie n'aurait point la même orientation. Dans la classe, après répartition, chaque matin, c'est la transmission du savoir et c'est sa maison, c'est sa mission de distribuer telle une ration.
Des leçons et sans doute des créations. Avant et après la récréation, à chaque module sur la compréhension, il s'assure sur des questions en proposant des situations. Ensuite, c'est l'intégration et puis sans tarder l'évaluation qui est suivie de la rémédiation supplantée par la fameuse révision. À la maison, c'est la correction et les préparations. Tout ça pour la réussite de l'apprenant et de l'école. Jërëjëf enseignant, jërëjëf enseignant, jërëjëf enseignant.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.